أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant bu baax te am mbégte ci fekke jataay bii nga xam ne jataay bu sell la, nu fekk fi sunuy mbokk yu baax yoo xam ni noog ñoom benn lañ. Tàmbalee ko ci Sëriñ Basiiru bi nga xam ne moo doon jël kàddu léegi, di sëtub Sëriñ Mandumbe, nga xam ne moo doon jokkoo ak man ci nu mën a ñëw fii ànd ak yéen jotaay bi. Di jaar ci moom di siyaar Sëñ Cheikh mi nga xam ne moom ngeen darajaale bis bi, waaye di siyaar itam sunu mbokk bi nga xam ne nijaay la ci man, Sëñ Abdul Qadir, ni mu ko waxee. Yàlla dogal nu daje fi te noo ngi door a gise xëy na wala boo gise bi bariwut, waaye noo am ci mbégte lool, rawatina kaddu yu am solo yi nga xam ne moom la yëkkati, te kaddu yu dëggu te wér. Kon Cheikh Abdul Qadir, noo ngi lay siyaar. Bu ñu xamoon ne yaa ngi fi moom dañuy ñëw ngir diglu rek, bu ko defee nga mën a yaatal. Noo ngi siyaar itam dayra bi nga xam ne ñoo amal jataay bii, di leen ndokkeel, di sant bu baax itam ci nose gi ak taxawaay bi ak liggéey bi nga xam ne gis nañ niñ koy yittewoo. Ginnaaw loolu dañoo waxoon ne nañ waxtaan ne sëriñ bi ak tawxiid. Xam ngeen ne tawxiid mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, wéetal Yàlla, gëm ko te di ko jaamu te bañ koo booleeg dara. Tawxiid nag lu mat di waxtaane la, ndax mooy wàllu pas-pas, te pas-pas mooy li jiitu. Sëriñ bu mag bi danaa wax ne tawxiid muy pas-pas bu jagee, li ci des lépp dana yomb, waaye bu jagul dara mënta baax. Dadaa wax ne lakinnama tawxiidu xayru duxri lishaxsi fi lqabri wa yowma annashri, li annahu an gayrihi yugni wala bidunihi yufiidu ilmun musjala. Maanaam tawxiid mooy ngën ji li nit ki waajal ak di ko denc jëm ëllëg, ndax ëllëg loo fa mën a yóbbu bu ànd ak tawxiid mu baax, waaye bu ca tawxiid àndut du baax. Tawxiid itam mat naa waxtaane, ndax dafa bari ay déggin ak ay école. Ku ne xam na ne am na ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, te mooy tawxiid bii nu sëriñ bi jàngal, ñu di ko askan ca Abul Hasan al Ashari ak ñam dëppool, Abu Mansuur al Maturidi ak asxaabul athar ak ñi dëppook ñoom ñëpp. Waaye ci seen wet bari nay kuréel yoo xam ne tawxiid lañuy woote te ñu am ay jafe-jafe ci seen biir. Mel ne mu'tazila yi am nañu déggee tawxiid, qadariya ak jabriya ak dégg nga xawaari ji ak chia yi, kenn ku nekk ñoom am nañ nu ñu déggee tawxiid noo xam ni tax jar na kon di ko jàngat ak di ko gëstu ak di ko xamle. Nu nit fin ci ne nu di ko xam, rawatina murid yi itam bari na yu ñuy def yoo xam ni gaa ñi dañ leen ci sikk ne leen lii maanaam bokkul ci tawxiid. Yooyu yëpp nag lu ci waxtu yu may rek danañ ci leeral suñu kem kattan. Li ñuy njëkk a leeral nag mooy tawxiid moom alali Sëñ Tuubaa la. Sëñ Tuubaa moom nee na Tawxiidam maanaam diineem daa sukkandiku ci kaw wéetal Yàlla. Diiniya tawxiidu ilahi nnaasi bi sunnatil maaxi munal unaasi. Diiniya tawxiidu ilahi bittibaa man qaadani li rabbihi bi tuuli baa. Diiniya imaanun bi dil wujudi man kaana lii bi fadlihi wal juudi. Maanaam diineem daa taxaw ci kaw tawxiid. Wax sax ne alalam ji nga xam ne mooy faggu téefam ci kaw suuf wéetal Yàlla la. Kasbiya tawxiidu ilahiyal jalil wa matxu xibbihi wasilatil xalil. Àgg ci wax ne ngànnaay li muy jàmmaarloog noonu Yàlla yi ngànnaayal tawxiid la. Sayfi alladi yafritu la man thallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxidu. Nga xam ne yoonam yoonu wéetal Yàlla la. Njub gi nga xam ne ci la nekkoon it njubug tawxiid la. Hadaniyal ahadu bi tawxiidi. Ndax sëñ bi moom dadaa àgg ci wax ne xolam bu sell boobee la ko fees mooy tawxiid, mooy wéetal suñu borom tabaaraka wa taala. Dafa daa wax sax ne lu dul wéetal Yàlla mënta tabbi ci xolam. Lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik wa niyatul xayri wa faaraqtul muluk. Maanaam Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne dana wax ne lépp ma ànd di màggal ak wéetal léppi suñ borom. Kulli muwahhidun li dil muluki. Baat bi firndeel dëgg dëgg tawxiid muy laa ilaha illa allah. Baat boobu mën nañ ne baatub Sëñ Tuubaa la, ndax mooy waxam, mooy léppam. Aqulu laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Bu ngeen di jàng xasida yéen ko gis lu bari ci ay waxam. Qawliya laa ilaha illa allahu muhammadun rasulu min mawlaahu. Daw iya laa ilaha illa allahu mooy làmp bi koy niital nee na yoon wi. Fuztu bi laa ilaha illa allahu ila mawaadii yaquudu llahu safaa laa ilaha illa allah. Bërëbam yépp cell teg leeru laa ilaha illa allah moo fa ne. Boo fa duggee rek yëg ko ci sa xol. Kon tawxiid mbirum Sëñ Tuubaa la, te Sëñ Tuubaa itam demul nu des. Tawxiid ba mu nekkoon it ca la ne di wéetal Yàlla bu wér, di ko jaamu itam. Loolu mooy li murid yi ne laa bëgg a wax. Sëñ Tuubaa yéen a ngi jàng xasida yi, gis ngeen waxam moom allahu rabbi zahiran wa batina. Loolu fu ngeen ubbi daanaka fu bari ci xasida yi di ngeen dajeeg moom, muy gën a firndeel mooy gi mooy ci Yàlla ak seere waxtu wu ne muy seere, maanaam ñaari baat yu mu wax seere waat nekkuk suñ borom gi di kenn. Shahidtu anna Allaha rabbun wahid, ashhadu anna Allaha jalla wa ala huwa al ilahu wa badat lahu al ula, shahidtu annahu al ilahu wahdahu, ashhadu annahu al ilahu wal ahad. Waxin yi lu bari ci mbindam la, xam ngeen ne mooy seere ne Yàlla kat mooy Yàlla. Tawxiidi sëriñ bi nag lim gën a ràññee ko mooy sunu borom daa rëy ci xolub sëriñ bi, maanaam màggal gi màggal sunu borom tabaaraka wa taala, rëy gi mu rëy ci xolam, sellal gi mu ko sellal, nga xam ne nungu dara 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 luy nuru ko ak wàññiku lu ñu di ko jegeelal sunu borom. Dababtu li gayrillahi ma lam yaliq bihi. Fi mu ne danaa wax ne sikk yii ñu bu ñuy jàngale tawxiid, xam nga dañ lay wax ne nangam yu bari dañ lay wax ne daa jomb ci suñu borom. Xeeti sikk yooyu yi nag ak manqué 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 yooyu da lay wax ne yooyu amul lenn lum laaleeg suñu borom, ci nun ñii la jege. Boo ko dàqee ci sa xel ak sa xol rek daal di gis leeru gu wéetal Yàlla. Moo tax tawxiid moom ni ma ko waxee ci njëlbeen gi alali Sëñ Tuubaa la, danaa wax ne mallakani tawxiida rabbil ahadu mud kaana lii bi qul huwa allahu ahad. Maanaam suñu borom ci moo ko Jox tawxiid ju sell ju anut ak dara rax. Uwaxidullaha wa lastu ushriku shay'an bihi xiina siwaaya yushriku. Jamono ji nga xam ne wéetal Yàlla jafe na, jamono joojee ca la taxaw wéetal Yàlla, jox ko lam yelloon, te musula mane ak kuy boole Yàlla ak dara. Danaa wax ne abuduhu wala azalu ashkuru wa atrukul mayla ila man yakfuru. Képp kuy weddi Yàlla dama dul maneeg yow, duma la mën a jege, duma mën a jeng jëm ci yow ci genn wet. Àgg na sax wax ne koo xam ne day boole Yàlla ak dara, sama xol ci moom moo ko mënta bëgg. Farraxani kawnul ilahi alwaxida wala uhibbu mushrikan aw jaaxida. Moo tax ci mbindam dañuy gis muy dañtalu lu bare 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 ci ñi nga xam ne dañuy boole Yàlla ak dara. Gis ngeen ba mu demee, ba mu nekkee ca tukki ba, nasaraan yam nekkaloon nga xam ne ñoom dañuy wax ñaari Yàlla ak ñett, wax na leen ba tey ne leen fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada, jaamu leen seen Yàlla yi ngeen jaam, waaye nag lim bi moom mënuma koo dékku di wax ñaari Yàlla ak ñett, loolu moom mën moom da neen ko daal di bàyyi. Sëriñ bi foofu la nekkoon ci tawxiid, bari'tu li wajhillaahi min kulli mushrikin, ne daa dañtalu ci képp koo xam ni mi ngi bokkaale Yàlla ak di ko boole ak leneen. Ndax suñ borom dadaa wax ne, suñ bi dadaa wax ne ëppante naag, dégg nga, muy bokk, dadaa wax ne Yàlla du bokk, te ëppante naag itam muy nuroog keneen wala muy yem ak keneen ci leneen, ci lenn lu mën a doon. Yaa waaxidan qad jalla an yudaaha wa an yushaaraka bi cheyin daaha wa an yumaathala wa an yubaaha nabbahtani wa zidtani ittibaaha. Sëriñ bi àgg na ci wax ne maanaam bokkaale li tax nun Yàlla musal nu ci, lam yan xone shirkun, loolu gis ngeen ko ba tey, wala kufrun, mi ngoog. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree baree bare, wax ne jëmmi shirk da mënta agsi fi man, ndax amul bunt bu mu jëmee ci man. Ndax nee na shirk maanaam ku xamul li xew moo koy def, te noonu Yàlla defe na nu xam li xew. Yaqiiniyal yaqiinu an ushrika bi shay'an fa kullu mushrikin lam yantabi. Bi mu nekkee ci tubaab yi itam woo na leen ba tey ci ñu wéetal Yàlla, wax leen maanaam gaaf gi ne ci boole Yàlla ak dara. Sëriñ Tuubaa dinaay wax ne kenn la gis mu di ko móolu, mooy kii boole Yàlla ak dara. Kooku moom léeg-léeg nga gis mu móolu ko móolu yoo xam ni danga naan kii moom Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Tansan liman yanmi ila llahi al ahad alsamadi alfardi almubidi man jaxat tawaaludan fa qul huwa allahu ahad tasrifuhu anniya min yowmi al ahad tabban lahu tabban lahu uffin lahu waylun lahu waylun lahu tabban lahu. Nga xam ne xeetu muulu gune rek da koy boole jëmale ko ci ñoo ñi nga xam ne dañuy boole Yàlla ak dara, di jàpp ne ñaari Yàlla. Ndax bokkaale nag lu mat a xam la, mooy nga jàpp ne ñaari Yàlla am, jàpp ne ñaari Yàlla moo am, wala jeneen Yàlla ju bokkut ak Yàlla Allahu mii nu xam. Loolu mooy dëgg-dëggi bokkaale. Loolu nag sëñ bi mësu koo mën a dékku, mësu koo mën a nangu ci biiram. Muulu na ñi ko daa def ci wetam muy tubaab yooyu ba tey. Uffin li qawmin sallathuuka yaa ahad, uffin li qawmin sallathu llaha al ahad, qaataltuhum bi qul huwa allahu ahad. Kon bokkaale noonu la, maanaam sëñ bi wéetal Yàlla foofu la ci nekkoon. Nit mës naa ñëw ci moom di waxtaan ak moom, am kum koy nuyoolee, ne ko kii de sama jaama, ni ko wala fii defee. Waaye sëñ bi da ko yóbbu ci xaal boo xam ne dana bërit jug di julli ay rakka yu bare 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 ba sëlmal, ne ko loo wax? Mu ne ko diw mi sama jaam la. Mu ne ko kon de da nga xam ne maa kii de noo bokk borom, maanaam baatub jaam bi mu ne kii sama jaam la. Wax na ne nit mas nay waxtaan ak moom, Ba ne ko Yàlla rek kay buur, mu ne ko Yàlla kenn du ko rekku, da nga xam ne Yàlla daa lay buur. Maanaam yu sew sewaan yooyu musu ko masa nangu. Am na naarab gànnaar bu ko masa wax ne ko, boobu da ko doon laaj ne ko bi nga nekkee ci bato bi te nag wi wut si la, xam nga nag woo moom, xam nga bato bi doon yóbbu sëriñ bi, bato la boo xam ne ay bagage la daan yóbbu, bagage yu bari lañ daa sëf, ay ak jur ak lu baree bari da ci daanee. Ci biir bato bi nag nag wi dafa rëcc, mel na ñoom jubluwuñ ko moom, ni ko sëñ bi nettalee, mel na jubluwuñ ko, dafa rëcc, waaye nag dañ koo seetaan ak moom, ndax sëñ bi bi mu duggee rek fañ ko yóbbu woon mooy fa ñuy yóbbu maanaam nit ñi ak ñi doon tukki, waaye ginnaaw bi bëgg koo tumurankeel moo tax ñu yóbbu ko fa bagage ya ak fa jur ga ak fa ñi, foofu lañ ko denc, foofu lañ ko yóbbu. Nga xam ne moom ci moom nee na mujj na nekkul ci néeg. Léegi nag foofee mu nekkoon nag fa la ko nag wi wutsee. Bi mu ko wutsee, naar bi da ko laaj, waaw booba ci lu sa xel dem, loo doon yëg? Mu ne ko la yow de xamoo li xew, man de jaam laa boo xam ne sama xel bu génnee ci Yàlla benn saa rek ma alko. Moo tax moom bay wutoon xel nag woowu, moo tax suñu borom xaral ko baax. Xam nga suñu borom Yàlla moo moom lépp, maanaam dara tëwu ko itam, dara tënkul Yàlla itam, kattanam gi itam mën na lu ne. Moo tax nag woowee ba mu ñëwee suñu borom wëlbati ko, dégg nga, mu naaw wuti kaw dem fu kenn xamul. Moo tax suñu borom nit ki bu ko jaralee li Cheikh Babour Cheikh Sidiya wax ne sëñ bi moom dafa xar baax ci jëmmam, dafa xar baax ci jëmmam, li ko Yàlla jaral, pas-pas bi mu ànde woon, bi mu àndaloon, pëstéef bi mu àndaloon, yitte ju kawe ji mu yoroon, moo tax nag suñu borom saa ñu demee ba nar koo tumurankel mu xaral ko baax. Kon sëriñ bi noonu la demee ci tawxiid. Tawxiid nag sëriñ bi jàngal nanu ko, xamal nanu ne mooy li jiitu ci liñ war a xam. Yaa ma'shara shubbaani in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu alaqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya la tatruki alaqaida sunniya wa laazimi alibadata almardiya. Mooy booy jàng da nga jiital xam-xamu tawxiid, njëkk koo jàng. Loolu la digal murid yëpp. Daana wax itam ne capital bi nga xam ne moom la nit ki amee, capital bi gën ci capital yi, nee na mooy tawxiid. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali. Neen tawxiid mooy capitalu jaam bi. Ci mujjëm sax gis nañ mu daa wax ne fi ne bu nit masaa ñëw ci mujjëm da koy jox fukki, boo da koy wax ne ko boo jullee ba noppi na nga jàng suuratul ixlaas fukki yoon ak ñaar, ndax loolu dana maye tawxiid. Te jamono jii nu toll, a'la al maqaamaati inda Allahi taala fi hada zamani iskaanu tawxiidi fi l qalbi. Jamono jii li ëpp solo mooy fexe ba tawxiid dëkke sa xol. Moo tax ku masaa ñëw ci moom ci mujj gi dana la jox fukki lixlaas ak ñaar yooyu, nee na boo jullee na nga ko jàng. Loolu sax am na fu mu bind wax ne murit bu jël wird wi, wirdul maaxuus, na ko booleeg moom. Boo yorul wenn wirdit teewul dee ko def, saa yoo jullee del jàng fukki suuratul ixlaas fukki yoon ak ñaar, ndax nee na maqaama mi gën a kawe mooy iskaanu tawxiidi fil qalbi, mooy tawxiid dëkk sa xol, te nee na loolu da koy maye. Tawxiid nag ñaari xeeti tawxiid moo am. Benn bi moom ñëpp ci dëppoo, mooy li sëñ bi wax ne wa baadu fa tawxiidu lil qismayni munqasimun fa saara tawxiidayni. Am na feneen fu wax ne al ilmu min gayri irtiyaabin yanqasim li zahirin wa batinin xaytu qusim. Zahiruhu tawxiidu man takallamu wal fiqhu wal alaatu dalika alamu. Batinuhu tawxiidu gurrin urrifu bi rabbihim wa huwa tasawufu arifu. Nee na ñaari tawxiid moo am. Tawxiid boo xam ni mooy tawxiidu ahli nadar bii ñuy jàngale ci téere yi, te mooy nga gëm ne Yàlla am na ak yonente yi ak téere ya yañ wàcce woon ci ñoom, gëm malaayka yi, gëm ëllëg, gëmub dogal.
Loola nag lu yaatu la, jëmmi sunu borom rek am na lu bari luñ ci war a fas, ak loo xam ne kenn waru ko fas ci moom, ak loo xam ne daa jomb ci moom. Jëmmi yonente yi itam sëriñ bi leeral nañ ci lu bare bari loo xam ne moom lañu war a fas ci ñoom. Loolu lépp bu ko xam naa waxtu bi bu ko mayee danañ ci ñëw. Téere yi suñu borom wàccee woon noonu ak malayka yi noonu, am na nuñ leen war a gëme ak lu ñu war a fas ci ñoom. Ab dogal it am na nuñ ko war a fase. Am nag beneen tawxiid boo xam ni moom mooy tasawuf, mooy nga dund tawxiid bee di jaamu Yàlla, di jëflanteeg Yàlla ci lépp, ba àgg nag ci an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Mooy di jaamu Yàlla, di ko bàyyi xel ci lépp, ba àgg ci moom doo jëflanteeg ku may Yàlla, Yàlla ngay jëflanteel ci biir mbindeef yi. Kattanam ak coobareem ak iraadaam ngay gis ci lépp, moom ngay jëflanteel ci ñëpp. Loolu nag lu ñuy mos la, lu ñuy dund la, ay waxit mayewu ci dara. Kenn ci ñoom da wax ne lakinahu bi gayri dawqin ma duri wa dawqu yugni fihi an muabbiri. Boobu nag mooy tawxiidu al aarifina billahi taala, nga xam ne moo gën a xóot, moom ak dund la, mooy tasawuf bi liñ ciy jàngale ci yoonu gaa yu baax ya nga sóobu ca, te loolu lépp it luñ jële ci yonente ba la. Tasawuf amu ci lenn loo xam ne ci li ma xam lu juyoog la yonente ba nekkoon sallallahu alayhi wa sallam. Murit gi it noonu li Sëñ Tuubaa daa nekkoon ak lii nu ne xawma ci lu juyoog yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngoog. Kon tawxiid nag bi nga xam ne nag moom lañ ñëpp war a xam, nga xam ne moom kenn mënu koo ñàkk xam, mooy bii ñu bind ci téere yëpp, te mooy nga gëm an tu'minu, li sëñ bi jàngal na ko wax ne imaanukum an tu'minu billahi wa bil malaikati jundillahi, du noonu la, wa bi jamii kutbihi al munazzala wa yawmihi al axiri yawmi zalzala wa bi jamii rusulihi wa bil qadar min xayrihi wa sharrihi xaytu sadar. Mooy nga gëm Yàlla, da nga gëm malaayka yi, gëm yonante yi, gëm téere yi ñu wàcce woon ci ñoom, gëm ab dogal. Juróom benni ponk yooyu mooy tawxiid ak bis penc. Loolu nag lépp du fi xaj ñu détail bi, waaye dañ ci taxaw lu ci ne rek ñu taxaw ci tuuti. Bu njëkk bi te mooy jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala, sëriñ bi gàttalal nañu ko gàtt ci lu gàtt. Nee na al imaanu jazmun bil qalbi bi wujudillahi taala wa anna ma siwa llahi xalqun wa abdun lahu. Neen loolu mooy tawxid. Boo ko gëmee nii nu ko waxee, yow jeexal nga tawxid yépp, te mooy nga gëm ne Yàlla am na benn, ñaareel ba itam lépp lu may Yàlla, Yàllaa ko sàkk. Loolu boo ko xasee gëm jeena, yow yaa ngi ci tawxid yu sell. Am na nag leneen loo xam ni moom danañ ci ñëw ci mujj gi, mooy nizaamul wasaayit bii nga xam ne moom la suñu borom ak sababiye bi nga xam ne moom la suñu borom tëral ci kaw suuf. Tey sa xarit bi sëñ Jaañ mi, man nga ne sëñ Jaañ kat ñëw ne ko may ma dimbali ma ci 200. Xam nga loolu ndax day tekki ne yow sëñ Jaañ mooy Yàlla ba nga koy ñaan? Maanaam sëñ Jaañ li mu am lépp Yàlla ko ko jox, waaye teewul xam nga ne ci dëgg-dëgg Yàllaay joxe itam. Sëñ Jaañ mii sabab la ci sabab yi, te suñu borom moo nu digal nu jëfandikoo sabab yi. Kon loolu bokkaale mënta am foofu. Boo demee bay ñaan it moom la gën mooy nga ñaan Yàlla, waaye ci biir murid nag da ngay gis koo xam day ñaan sëriñ bi, xam nga loolu moom waaqi la, day ñaan sëriñ bi Yàlla na defal nangam. Loolu dinaay wax ne murid ba ko def dañ ko war a jàngal ne ko kat booy ñaan ñaanal Yàlla, waaye lee mu defit nag génnewu ko, dugalu ko ci shirk fi ne. Rabiatu bnu Kaab al Aslami, ku ne xam ne ab saxaabi la, Sëriñ Abdul Xaadir ñoo xam nañ ko, bokk na ñi daa wattu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis ba sunu borom wàccee wallahu yaasimuka min annaasi, yonente bi da ko woo yewi ko, waaye da ko caa wax ne ko sal nii. Xadis bi mi ngi ci Abu Dawuda, imam Muslim itam nettali na ko. Riwaayatu Abu Dawud mooy sal nii, sal nii mooy ñaan ma. Saxaabi bi ne ko asaluka murafaqataka fil jannati, loolu mooy ci mi ngi ci saxiixu Muslim, mooy maa ngi lay ñaan ëllëg Nu bokk fu ni ne ci àjjana. Mu ne ko yonente bi wax ko ne ko yow yaa ngi ci shirk, dana ko a'inni ala dalika bi kathrati sujud, a'inni ala dalika bi kathrati sujud, dimbalee ma ci di naafila naafila gu bari. Loolu day wane ne kon kee moom xam na ne yonente bi jaamu bi Yàlla la. Saa yu julli da nga wax ne wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nun ñi ñëpp it xam ne Sëriñ Tuubaa jaamu bi Yàlla la. Fooy jàng ci xasidaam yi da nga dégg mu wax ne wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi siyaadatu tadum. Ginnaaw bi nga xamee ne sëñ bi jaamu bi Yàlla la nag, moo tax bokkaale dootu yomb foofu. Donte nag dinaay wax lu baree bari na lépp luy indi lënt li gën mooy moytu ko. Kon li jiitu mooy ni ñuy gëmee Yàlla, loolu sëñ bi wax nañu ko, mooy nga gëm ne Yàlla am na te xam ne lu may moom rek moo ko sàkk. Yàlla nag am na nuñ koy fase nag, am na noo xam ne boo ko fasee ci Yàlla boo demee yowmal xiyaama nga am jafe-jafe bu rëy. Yàlla sëñ bi dana wax ne i'lam xabaana allahu rusdan wa saa kaana ilahuna wala shay'a maa wa laysa min shay'in wala fiihi wala fi taxtihi wala alayhi musjala fa laysa maxluqan wala maxsuuran wa laysa maxmuulan wala maqhuura subhaana man ajaza xalqan darkuhu wa shukruhu azza wa jalla mulkuhu is la lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu fa kullu ma yaxturu bilbaali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Dëgg dëgg wéetal Yàlla mooy nga xam ne Yàlla kat jamono tënku ko, bërëb tënku ko, nekkul ci bërëb itam, ndax moo sàkk bërëb yi bi bërëb daata am. Kaana ilahuna wala shay'a ma, ba dara amagut ci mbindeef yi moo fi nekkoon te nekku fekk lenn. Lu mat a xam a ngi noonu. Am na ci madaris yi ñu xam ni ñoo xam dañoo gëm ne li ñoo al qidam an nawi lil aalam, am yoo xam ni dañ fee nekkoon ay xawaadis la awwala laha, am na ñu ko gëm. Waaye Yàlla li gën li nga war a gëm mooy nekku fi woon ak dara. Ñaareel ba itam nga sëñ bi nee na nga xam ne moom jógewut ci dara, ahadun lam yalid wa lam yulad, maanaam jógewut ci dara, dara jógewul ci moom. Maanaam ba ma ci misaal amul doom, amul ndey, amul baay, amul mbokk, waaye nekkul ci biir bërëb itam. Lu mat a xam a ngi noonu. Sunu menn mbokk mu baax dañuy waxtaan mu bëgg ne daal Yàlla mi ngi ci asamaan si. Ma ne ko Yàlla nu mu nekk ci asamaan si sunu ko toll Yàlla. Muy ne ma xadisu jaariya boobu yi nga xam ne loolu maanaam te xadis boobu dafa am ay shawahid ak lu mat a xam. Mooy kooku borom dafa am koo xam dafa amoon jaamam bu jigéen bëggoon koo goreel, te jaam bi di muuma mënta wax. Yonent bi laaj ko waaw ndax gëm na Yàlla, maanaam mu ñëw ci yonent bi di laaj ndax mën naa ko goreelam déet. Yonent bi laaj jaariya bi soxna si ne ko maanaam laaj ko ci suñu borom mu junju jëme ci kaw, mu xam ne kon kat kii ab jullit la, nag mën nga ko goreel. Loolu amu ci lenn lu tegtale ne kon Yàlla mi ngi ci asamaan si toog. Xam nga léeg-léeg waa ji itam dëgër loolu wax ne wa huwa alladi fi samaa'i ilaahun. Ma ne ko suñu borom ginnaaw nee na yawmal qiyaama wa samaawaatu matwiyaatun bi yaminihi, maanaam asamaan yëpp lay boole taxañ népp téere téye ko ci loxoom. Xam nga kooku nu muy nekk ci asamaan si di toog, xam nga kooku asamaan si xajowu ko. Moo tax wa laysa min shay'in wala fiihi wala fii taxtihi, maanaam suñu borom amut lenn lu ko mën a ëmb ak lu ko mën a gaw, du mbindeef te itam dara mënu ko gàddu. Aras ci boppam suñu borom a ko gàddu ci kàttanam. Biir alquran nag dafa am lu ñuy wax ay mutashabihat ak muhkamaat, ayaatu mutashabihat. Léegi loolu moom borom xam wax nañ ci lu bari, xëy na duñ ci dugg, waaye biir làkku arab bi rek baat bu baat léeg-léeg day firi lu mat dégg nga 20 maana ak nangam. Fi mu ne aynu bii firi bët mooy firi jëmmi nit, di firi bëtum ndox, di firi lu baree bari. Imaam Ghazali gis nga dajal na ci ay maanaa yu baree bari ci lugal arabiya. Moo tax suñu borom li gën a mat a moytu mooy nuróole ko mbindeef yi. Laysa kamithlihi shay'un. Qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Amut kenn ku nuroog moom ci lenn. Doomu aadama dañuy féex Bëgg ko nuróoleeg seen jëmm ci misaal. Loolu am na ci madaris yi ci biir lislaam ji ñoo xam dañ ko xaw a nuróoleeg doomu aadama yi, nga xam ne bu ñu waxee ba bàyyi day mel ne Yàlla moom doomu aadama la rek ju am ju rëy ju am doole toog ci bërëbam tegale tànkam, nga xam ne. Waaye loolu fi ne tey doomu aadama moo féex fi ne boo demee ci sànq leen yee fi ne ñoom fi ne boo mën nañ ne kon Yàlla noonu la xaw a nur, wala mbóot yi nga xam dañoo am maa ngi wal iyaazu billahi taala. Li ma bëgg wax mooy Yàlla amul menn mbindeef mu nuróol ci lenn. Loolu la sëñ bi wax: is laa lahu mithlun wala zamaanu wala lahu jinsun wala makaanu. Amul am kem, amul lenn, jamono tënku ko, bërëb tënku ko, amutu xeet. Lépp loo xalaat ci sa xel mi ba jàpp ne loola Yàlla, xamal ne loolee bokkut ak Yàlla. Fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad. Bu ko defee nag am na yeneen détails yu sew sewaan yu bëree bëri yoo xam ne sëñ moom leeral na ko, mi ngi ci téere tawxiid. Sëñ Tuubaa jàpp naa ne mooy ki ëpp lim bind ci tawxiid. Gën jaa néew gis nañ 100 téere yoo xam ne bind na ko ci tawxiid, yoo xam ni fanweer ak nangam moom téere xam-xam la, yi ci des nag xaside xam-xam la yoo xam ne da koo def ci anamuk tawxiid, jàngale tawxiid. Loolu téere yu baree baree bare la. Bokk na ca lu mel ne Mawaahibul Qudus. Mawaahibul Qudus xam ngeen ne fi nadmi nasri Cheikhina Sanusi da cee way maanaam téereb imaamu Sanusi ba. Sanusi def na ñeenti téere yaakaar naa, mooy al aqidatul kubra, al sugra ak al wusta ak sugra sugra. Sugra bi moom la ñu tuddee umul barahin. Moom it sëñ bi wayaat na ko, sëñ bi wayaat na ko ci geneen anam, mooy nadmun boo xam ne moom da ko daaw da cee way umul barahin. Bokkut ak faydul ghaniyil mughni fii ma ani suluki yughni, bokkut ak alxidmatul mutahara, ak lu mel ne fathul fattaaxil alim al xabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri al kabir, ak lu mel ne jaalibatu saada, ak lu mel ne jamul maqamat allati farra ilayha al qawmu fi sharxi qasidati la taaxuduhu sinatun wala nawm, ak faydul alim al xabir al waxid fi ma la yustaghna anhu min al tawxid, ak jazbatu shigaar an laibin li xidmati al Muxtaar, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gàttalug nag lim nu wax ci suñu borom moom mooy nee na nu fas ne sunu borom tabaraka wa taala la nga njëkk a fas mooy moo sàkk lépp. Thabata anna Allaha xaaliqun siwaah wal kawnu kulluhu lahu wa ma xawaa. Sunu borom moo sàkk lu may moom, te kawnu beeg lépp li amit Yàllaa ko moom. Njëkk kawnu bi amit mi ngi fi woon te dara nekku fi woon ak moom. Loolu ci li ñu war a fas la bokk, te sëñ bi wax na ko, mooy allahu qabla xalqihi mawjudu daa qidamin minhu ataanil juudu. Amul am kem wala ndey wala baay wala ndenn ci genn anam. Loolu sëñ bi firndeel na ko ci bërëb yu bare bare bare, bi annaka alfardu alladi lam yalidi muqaddasan muqaddasan an zawjatin wa baladi, lahu sama wal aradi wal hawaau kama lahu lwara wa lahu l ashyaau wal qadaru. Loolu ci bërëb yu baree bare bare. Am na itam loo xam ne sëñ bi da ci taxaw lu baree bari, mooy sëñ bi day wax lu baree bari ne sunu borom amul kum nuróol ci lenn. Mooy la sunu borom waxoon ci alquran ne laysa ka mithlihi shay wala ilaha gayruhu wala shabih lahu wala lahu nadirun ya nabi wa waxidun ma in lahu min saani wa lam yazal jalla azima saani bildaati walwasfi wa bilficli maa tafarrada alfardu alladi li qamaa. Maanaam amulub ñaareel ci jëmmam ja, amulub ñaareel ci turam ak melom yu sell yi, amulub ñaareel itam ci jëfam yi. Bu ko defee itam sëñ bi nii mënu jàngale tawxiid it moo dëppook alquranul karim. Xam nga alquran billahi kullu amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri, du noonu la. Maanaam juróom yooyu moo feeñ ci alquranul karim: billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axir. Maanaam juróom mooy gëm Yàlla, Gëm malaayka yi, gëm téere yeeg yonente yi, gëm bis penc. Yonente bi nag ca xadis ba moo ca dog, moo ca dolli wa bil qadar, mooy gëm ab dogal, gëm ab dogal. Juróom benn yooyu mooy ponki tawxiid. Noonu la rote ci alquranul karim. Loolu nag kon ci gàttal mooy li ñuy fas ci suñu borom, mooy gëm ne kenn la, te al awalu al axiru min gayri ibtidaa, noonu la ko sëñ waxee, wala intihaa wa mukrimun lidi ihtidaa, moo jiitu moo mujj, huwa al awalu wal axiru wa huwa qadimun ma lahu bidaaya. Te itam amul kenn kum aajowoo wala kum soxlaal ci lenn moom suñu borom, te ñëpp aajowoo jëm ci moom. Sëñ Tuubaa dara wax ne uluhiya buñ ko waxee, idil uluhiyatu an yastaghniya an kulli ma siwaahu mughni al aghniya maa iftiqaari kulli ma siwaahu ilayhi jalla malikan xifnaahu. Nee na mooy ñëpp aajowoo jëm ci moom, te moom aajowoowul jëm ci kenn. Antumul fuqaraau ila Allah wallahu huwa alghani. Maanaam mbindeef yi ñoo ko soxlaal, ñoo ko yittewoo, waaye moom soxlaalul kenn dara. Daanañu wax itam ne jëmmi suñ boroom kenn mënu caa xam dara, moo tax bul jéem a xalaat ci jëmmam ja, ndax da amul lenn lum bokkal. Xam nga doomu aadama lim xam mooy lim mas a gis. Buñ la waxee dëkk, xamoon nga ay dëkk, moo tax da nga koy xiyaas ci dëkk yi nga xamoon rek, xaw a jeeñeer dëkk boobee. Yàlla nag daa bokkut ci nga mas a xam dara moom, moo tax mënoo xalaata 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 ba jot dëgg-dëgg jëmmam ja. Laa yablugu lwaasifu wasfan qad xawaa baaqin xafidun qad yajuudu bil xiwaa wala yuxiitu du tafakkurin aqal bi amrihi walaw dafatira naqal. Loolu la Sëñ Tuubaa wax ne mënoo xalaata xalaata xalaat ba jot jëmmam ja. Jëmmi suñu borom ji moom, gaa yu baax yépp yàgg nañoo dëppoo ci ne kenn mënu cee xam dara. Gaa yu baax yi nga gis li ñuy wax lépp génnut asmaullahi wa sifaatuhu, ci la ñuy dox, ci la ñuy jëflanteel, mooy leeru jeexiiti meloy suñu borom yi ak turam yu sell ya, moom la ñuy jëflanteel, mu ci la ñuy dox. Xam-xam yi am yépp ci yooyu lay bàyyi ko, waaye jëmbam ju sell ja nag kookee moom ëppante naag dégg nga kenn di xam ci moom dara, kenn tënewu la ci daanaka. Yonent bi daana wax ne al malawul a'la ñoonu ko gën a umpale. Teewul nag gaa yi dañ dem ba dañ kumpa lu bari ci suñ borom, yu bari leer ci ñoom, yii ñuy wax ci ay kumpa yu ci bari leer ci ñoom, ñu am ci xam-xam boo xam ne day mel ne xar-xarub doj. Gàttalu li ñuy fas ci suñ borom moom sëñ bi xam nga ayatul kursi yu def way na ko mu di xasida, wax na ca ne wala yuxiitu bi layaadin min ulum saxsun bi gayri ma lahu saaqa al alim wasia kursiyul ilahi qad ala sab'a al aradi wassamawati al ula wala yaudu dal jamali xifdu ma fi l ardi wassama xumita an dhama wa huwa al aliyu wal azimu al alimu wa huwa alxabiru ya idaahu salimu wa huwa almudabbiru alqadiru walsamic wa huwa albasiru wa lahu nicma aljumuc wa huwa alaliyu walkabiru alhaadi wa qaabilun bi qadrihi jihaadi. Mooy sunu boroom moom mooy ki xam lépp, te lu waay xam lum bari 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 du dara ci xam-xamu sunu borom. Wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma shaa, loolu la sëñ bi wax ci benn. Kon mooy borom tur yu sell yi itam. Loolu buñ ko toppee day gën a gudd. Mooy gàttalu li ñuy fas ci sunu borom tabaraka wa taala. Gàttal gi mooy sëñ bi dafa wax ne mooy nga xam ne Yàlla am na te tàmbaliwut fenn, yéemut fenn itam, wuute nag mbindeef yépp ci lépp, amul kenn kum bokkal ci lenn. Jëmmam ji itam soxlaalul keneen dara, dafa doylu wëlis ñépp, am kàttanit gu yëmut fenn, am coobare gu dara tënkut, di dégg di gis di xam. Melo yii ñu wax ci moom la gën a wér, dégg ak gis ak am ak dund ak yooyu noonu ca Yàlla képp la wér dëgg dëgg nag. Maanaam nun sunu am daa aju ci amam. Mi ngi mel ne ci misaal télé bii nga gis muy génne ay nit ñuy dox ak a wax, boo roppi woon prise bi rek mu fay.
Yumsiku samawati wal arda an tazula, kawnu bi yëpp noonu la mel ci moom. Kon mooy ki am dëgg-dëgg, mooy ki xam dëgg-dëgg, melo yëpp ci moom la wér dëgg-dëgg. Bu dee nag li ñu war a fas ci yonante yi moom sëriñ bi jàngal nañu ko, jàngal nañu ab yonante mooy kan. Mooy xaqiqatu rasuli insanun dakar xurrun fatinun aaqilun qad itamar amarahu rabbu bi tabliigin lima axbarahu bihi bi waxyin qad sama. Ba àgg ci wali nubuwati shurutun arbaa jiitu biha fi da nidaami fasmaa ay kawnuhu min aadamiyin duna jin. Mooy nit lay doon, du doon jinne moom ab yonent. Góor lay doon itam, du doon jigéen. As gor lay doon itam, du doon ab jaam. Ku amoom xel lay doon itam, du doon ku ñàkkum xel. Kookee nag ku suñ borom di tànn lay doon, yebal ko ci biir mbindeef yi ngir mu jottali leen njubug suñ borom gi tabaraka wa taala. Am na nag ay ambiyaawu, waaye ñooñu bokkuñu ak mursaloon yi. Sëñ bi wax na nabiyu ak mursal bokkuñu. Nabi mooy koo xam ne Yàlla def na ci moom xam-xamub ab yonent, xamal ko lépp, ubbi ko itam, lépp leer ci moom, mu àgg ci dayob maanaam wéetal suñu borom. Waaye nag Yàlla yónniwu ko ci kenn. Kam yónni nag kooku la ñuy wax mursal. Mooy fa kullu mursalin fa innahu nabi min gayri aksin kun axi da adabi. Léegi nag yonente yooyu yu bari lañ, waaye ki ci mujj mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Wa xatama al irsala wa nidaara bi man hada bi fadlihi ansaara bil Mustafa xayril wara Muhammadi salla alayhi bi jamil xummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam wa huwa sirajuhu lmuniru daaiya bi iznihi. Mooy yonente gi ki ko mottali tëj ko buntub yonent mooy sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo ci mujj, te ginnaawam ab yonent dootu ñëwaat, te moo gën itam ci mboolem li Yàlla sàkk. Am na nag yu baree bari yoo xam ni maanaam mënta ñàkk ci yonent. Ba ci njëkk mooy day dëggu, day dëggu, day am kóoluteef, mooy du war mukk, du wuruj, day jotal itam li ko Yàlla yónni, ku amum xelit lay doon. Am na ci yonente itam ñoo ñu bari bari nañ, waaye ñi ci Yàlla tudd ci alquran 25 lañu. Ni ko sëñ bi waxee: Muhammadun, Aadamu, Nuuxun, Huudu, Idrisu, Luutun, Saalihun, Daawudu wa Yusufun wa Yunusun, Ayubu, Harunu, Yaxya wa kada Yaqubu, Ilyasu wal Yasau, Ibrahimu, Isxaaqu, Ismailu wal Kalimu wa Zakariyaau, Suleymaanu, kada dul kifli, Isa wa Shuaybun uxida ala nabiyina al muqaddami al humam thumma alayhim salaatu wasalaam. Ñooñu mooy ñi nga xam ne war nga leen a xam seeni tur. Ñoom ñëpp it da nga leen war a gëm ne ay yónente la ñu Yàlla yónni woon, waroo caa weddi kenn. Ba ci Sayyidina Isa ma ca mujj njëkk yónente bi, ñëpp ngay maasi gëm. Moo tax ab jullit xam nga ñëpp lay nangul. Fi mu ne chrétien bi nangul na ña ko jiitoonu, waaye juif yi ci misaal, yahud yi nanguluñ chrétien yi, xam nga nanguñ Sayyidina Isa. Sayyidina Isa itam ñoom it nangu na ña leen jiitu, waaye nanguwuñ ki leen mujj muy Seydina Muhammad. Seydina Muhammad nag waa këram muy jullit ñi nag ñoom dañoo nangul yonente yëpp alayhimu salaatu wasalaam. Téere yi Yàlla wàcce woon itam noonu lañ ko war a gëmee, ab bis penc itam noonu lañ ko war a gëmee. Sëriñ Tuubaa wax na ne jullit bu ne war naa fas ni adduna sii kat day jeex, te bu jeexee geneen dund dafay tàmbaliwaat, te yowmal xiyaam am na bis boo xam ne ci la suñu borom di lijjanti mbooleem li doxoon ci diggante jaam ñi. Loolu ku ne war na koo fas. Am na yu bari yuy xew ca bis boobee yoo xam ni jullit bi war na koo fas. Sëñ bi wax na ne imaanukum ya ayuha shubbaanu bi dalika al yawmi huwa al iqaanu bi annahu xaqun wa anna mastamal alayhi xaqun min sururin wa wajal kan nasri wal xasri wa kal mizaani wal xawdi wal jannati wal niiraani wa ka siraati wal mururi wal xisaab wa ka shafaati nabii wal iqaab. Yëpp lu ci ne mat na waxtaan. Mooy ëllëg bis penc yu bari dafay am. Mooy suñu borom dana dekkalaat ñëpp, ñu pang leen, dajale leen ci benn bërëb. Buñ leen fa dajalee itam Dañ fa taxaw diir bu yàgg, suñu borom doog leen a lijjanti. Diir boobee dana yàgg yàggaay boo xam ne nit ñi ci seen bopp danañ maase daw ca si sunu maam Aadama ne ko dañoo bëgg nga waxal noog suñu borom kat mu atte jaam ñi, ndax noonu sonn nañ. Xam nga benn bërëb nga taxaw ci, dégg nga, lu xaw a jege 70,000 at. Xam nga loolu sëñ bi, maanaam 1000 at fii mi ngi mel ne seconde ca yowmal xiyam. Nga taxaw ci bërëb nag 70,000 at, xam nga loolu sëñ bi moom yàgg na. Te bërëb ba ñuy taxaw day ànd ak tàngoor woo xam ni nit ñi dañuy ñaq ba seen ñaq wi du rogalaat di dem feneen. Day mel ne dañ la koy defal ci bërëb boo xam ni ñaq wi du la génn. Moo tax nga am ñoo xam ne ñaq wi day ñëw ba bañ lab ci. Nit ñi sonn, moo tax ñu dem suñu maam Aadama ne ko kat dañoo bëgg nga waxtaan waxal nag suñu borom, ñaanal na ko mu àtte jaam ñi, bu ñuy dugal sawara sax dugal nu sawara, ndax fi ne mi metti na. Suñu maam Aadama moom du ñime, da leen wax ne ah inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu. Ne leen nafsi nafsi, dem leen ngeen seeti Noox. Seydina Noox itam buñ demee ca moom mooy leen ah inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mithlahu wa lan yaghdaba ba'dahu mithlahu. Suñu borom daa mer mer mu rëy tey jii, te man daa am lu ma defoon loo xam ni mooy doomam joojee nga xam ne da ko wax ne ko inna ibni min ahli, kii ci sama waa kër la bokk. Suñu borom ne ko laysa min ahlika, jàjji ko, jàjji koogee xam nga moo des ci moom ba tey. Seydina Adama moom it da wax ne man mii am na lu ma defoon, ndax garab ga ma suñu borom aaye woon dama caa mosoon, te suñu borom sax jéggal na ko, waaye teewul bis bàyyi tartaraay boo xam ne kenn ku ne da nga jàpp ne la nga masoon def sax man mën nañ ko dellu si waat. Nee na leen dem leen ci Ibrahim. Seydina Ibrahim moom it wax leen loolu, ne leen nafsi nafsi. Ñu ne dem leen ci Seydina Moussa. Seydina Moussa moom it wax leen loolu, ne leen man it am na lu ma defoon, rayoon naa doomu aadama ca banu Israël. Inna nafsi nafsi inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu. Ne leen dem na Seydina Isa. Seydina Isa mooy bu ñëwee mu ne leen man it nafsi nafsi, sama bopp rek daal moo ma tal, moom laa tal, moom laa tal fi ne. Yonent yëpp loolu la ñuy wax, sama bopp laa tal. Nafsi mooy yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna, waaw, yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Bu ñëwee Seydina Muhammad nag da leen wax ne anna laha, anna laha wala ana laha, mooy di yéen xam loolu rek, man loolu man rek maa ko fi ñeme, mooy dem fa kanam suñu borom, dégg nga, sujjóot fa di ko tagg ci ay tagg yoo xam ne nee na keroog la ma koy jàngal. Buñ noddee, buñ dégg, boo déggee nodd xam nga dañuy bëgg nga ñaanal ko loolee. Al maqaamul mahmud mooy taxawaay boobee. Foofee nag suñu borom da koy wax ne ko nag irfa ra'saka wasal tu'ta wasfa tushafa aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Ñu doog a tàmbalee atte jaam ñi nag. Xam nga moo nit ñi foofu tiit moo leen yóbbu ci Seydina Adama. Xam nga mënoon nañoo ñaan suñu borom direct, waaye ñemewuñ ko. Mooy lii dal murid yi. Sëñ Muntaxa Mbakke mu baax mi da xam nga am na kàddu gu mu wax ci ginnaaw ne yow man xëy am bu nu fa demee, ah bu ma gisee sëñ bi gis yonente bi suñu borom nekk fa, damay jawli fa sëñ ba. Xam nga Sëñ Tuubaa waxoon na ne ab murid mi ngi mel ne murid bu jébbaloo mi ngi mel ne liir buy doog a juddu. Nee na liir xam ngeen len lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci wenn ndeyam amul, loolu rek la mën a jëfandikoo. Daal ne ndey june fi ne bu ameem soow day feeñ ci doom ji, xam nga ne ndey yi dañoo wuute, am ndey yu am soow, am ndey yoo xam ne amuñu soow, sëriñ si noonu lay demee. Daan ne itam moo tax na ngeen amee jikkoy liir, mooy liir bu gisee ndeyam dootu am soxla ci keneen. Xalifa bi bu toogoon fii wala président bi réew mi, xale bi moom ndeyam képp lay wër, bu déggee kàddoom it dootu am soxla ci keneen. Maanaam xam na ne baayam bi sëñ bi sëriñam, xalifa bi mooy sëriñam, waaye sëriñ bi maanaam xalifa bi moom taxu koo jóg. Ndey liir moom ndeyam rek lay wër. Moo tax mu daa wax ne na ngeen sax ci seeni ndey bam feral leen, mooy tërbiya gi. Xam nga daa wax ne ni xale bu liir buy juddu mënta jëfandikoo leneen, faw mu takkook ndeyam itam, ndax bu soree ndeyam rek mën naa faatu.
Faaw mu taxaw ak moom bañ feral ko. Buñ ko feralee day wax ne bu leen mëq suuf, ndax kuy mëq suuf mën ngaa feebar, te ku feebar mën ngaa faatu. Nee na suuf si mooy adduna ak waa adduna. Dana wax nag ne yéen da ngeen xam ne maay seen ndey, te man sama soow du jeex mukk, te ku ndàmp ci man di nga màgg, te di nga am xel, te di nga am kattan. Moo tax sëñ Muntaxa mu baax mi xam nga wax ne yow man xëy mun fa demee man ci sëñ ba rek lay jawal. Xam nga liir moom amul feneen fu mu ku muy ndeyam rek. Ginnaaw gaa yi dañ daw seen maam Aadama, kon loolu sikk nekku ci. Xam nga ndeysaan dama faa dem de sëñ Seydou Mbakke mu baax moom mi jàng xasida laa fa àndal. Mu ne ma loolu de am na ñoo xam sax ñu ngi ma ci takfiir. Ma ne ko yow di Mbakke ku la takfiir moom xaw ma la, ndax yow moom boo amul boo du tub jullit sax gannaaw jullit amul ci kaw suuf. Waaye loolu yi lay tekki mooy nit ñi dañuy jaaxle yowmal xiyaam, te tiit nañ, te kenn ku ne da nga jàpp ne kat yonent bii kat moo ma gënoon a baax, moo tax naa daw wuti ko. Loolu rek lay jariñ. Fi ne ña ngay daw mooy ñi nga xam ne da nga leen a amel àq. Yawma yafirul maru min axiihi, mooy sa mbokk, sa rakk maa sa mag, wa ummihi mooy sa ndey, ki ñi nga bokkal kër rawatina. Fi ne boo seetee ñoom ngay daw, ndax ñoom da nga leen amel àq, te àq yi fi ne tey tuyaaba ji nga am foofa xaalis amu fa. Xam nga li nga am ci lu baax la ñuy jël jox ñi nga amel àq. Moo tax koo ci gis da ngay daw, ndax doo bëgg mu fayu la. Yawma yafirul maru min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Kenn ku ne ña nga gënoon a xam koo ci gis fi ne doo bëgg, ndax doo bëgg mu fayu la àq yi mu amee. Teewul nag àq yëpp la ñuy fay nag. Kon loolu mooy gàttalu maanaam bis penc lu ñu war a gëm la. Malayka yi itam noonu mënoon nañ cee taxaw, waaye ñoom ay mbindeef la ñu Yàlla sàkk. Sëñ Tuubaa nee na bal hum ibaadun mukramuuna kulluhum wa rabba laa yaasuuna ma amarahum wa annahum xalaqahum rabbul bashar min nuurihi fa xaalafuuhum fi suwar. Mooy Yàlla leen bind ci ak leer leen bind, ñoom duñ mooy Yàlla mukk. Laa yaasuuna Allaha ma amarahum. Tey ci ndigalul suñu borom la ñuy ne. Bari lool itam ñu ëpp nit ñi, ëpp jinne yi. Yonente bi wax na ne al baytul maamuur moo tollu kaaba gi ca kaw asamaan. Bis bu ne 70,000 malayka dana ñëw wër ko, te ku ko wër doo wëraat. Te ba Yàlla sàkkee mbindee fi ba tey jii ma ngay am te jeexaguñ. Maanaam malayka yi kenn xamul nuñ toll. Mi ngoog ab dogalit noonu, dogalit niñ koy gëmee mooy loolu lu mat a am, lu mat a bàyyi xel la. Mooy ñun dañuy wax ne lépp Yàllaa ko dogal. Dëgg la, lépp Yàllaa ko dogal, waaye nag am na aw ak anam. Mooy dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def direct, nga xam ne yoonu kenn nekku ci. Am yoo xam ne ci sa tànn yow la aju. Xam fi ne nit ki mën naa ñëw jël paakaam rey nit, bu ñu waxee mu ne Yàllaa ko dogal, Yàllaa ko dogal, waaye yaa jël dogal boobu mu fekk si la ci. Mooy suñu borom daa may nit ki ak tànn. Tànn googu mu la may nag ak mën a jëlub dogal. Tey boo jëlee dogalub jëf, maanaam tànn gi moom la lay fay ëllëg. Bëgg gi nga bëgg a julli moom lay fay ëllëg. Waaye nag buñ bàyyi woon ci tànn googu rek te amul lu ko jëmmal, buñ demee kenn ku ne day wax ne man bëggoon na maa julli. Moo tax jëf yii di jëmmal tànn gi nga am ci sa xel ak sa xol. Ba tax na jaam bi am na tànn. Laha ma kasabat wa alayha maktasabat. Tànn googu yi nag mooy jëlub dogal. Jëf yi nag Yàllaa koy sàkk moom, xaaliqu kulli shay'in. Kon boo jëlee dogalub nag jël paaka bi jam ko kii, suñ borom mën na laa jox jëf yu ko jëmmal, ndax dogal boobu yaa ko jël. Man loolu génnu dogalub suñ borom bi ba tey, waaye lii yaa ko tànn, suñ borom kàttanal la nga jëf ko. Ba nga ko jëfee nag ëllëg nag dogal bi nga jëloon ci bëgg a rey nit kookee, loolu lañ lay xisaab, moom lay xisaab fii, moom lañ lay xisaab ëllëg. Ba tax na yowmal xiyaam mboolem dogal bu waay jël ëllëg, dogal yooyu, tànn googu yi, ixtiyaaraat yooyu, ci lañ leen di xisaab ëllëg. Loolu lu mat a xam la. Teewul nag dara génn ci dogalu suñu borom, ndax suñu borom moo ko nammee noonu. Léegi nag kañ ngay juddu, kañ ngay faatu, bërëb booy juddoo, yooyu moom sa yoonu kenn nekku ci, amul maanaam waasita, suñu borom a koy dogal direct. Xaw ma li ma wax leer na am déet, waaye loolu mooy gàttalu dogal bi. Léegi nag amit nag looy fas ci sab sëriñ nag, loolu noonu dañ koo jàpp ne am na lu far a fas ci sëriñ bi. Sëriñ bi lan la ñuy fas ci moom?
Ndax sëriñ bi kat mooy ki nuy jàngal yoonu Yàlla. Ndax ab sëriñ dañoo jàpp nun ne mënta ñàkk. Dégg nga, mooy tazkiya bi Alquran di wax. Tazkiya mooy sellal bakkan, setal ko, dindi ci mboolem sikk yi, dugal ci mboolem melo yu baax yi, ba àgg ca melo yu rasul, ba xaw a jege bokk melo yonente ba sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nit ki mënalu ko boppam, ndax bakkan daa bari ay pexe. Bu dee yow képp ak sa bopp, topp bànneex da lay yomb. Man ngaa nekk sax ci mbaax, doonub ustaas, ne sunu classe gi di wax ak def lépp, fekk teewul yaa ngi topp sa bànneex. Te bànneex ku ko topp bu ëllëgee da nga alku. Moo tax nuy wutub sëriñ boo xam ne da lay tërbiya, yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba. Dégg nga, sëriñ boobu nag da nga koy doxale sa digg ak sa borom. Xam nga suñu borom mënoon naa wàcc alxuraan ji rek, kenn ku ne jàpp ci, amul du jël ay yonent, xam nga, waaye dafa wut ay sabab. Ay yonent yi sax doxul, maanaam jëflante wut ak ñoom direct, dafa wut ay malayka yoo xam ne ñoo dox seen diggante ak ñoom. Malayka yi di jële ci allawxul mahfuz di indil yonent yi, yonent yi dina jox. Moo tax kon loolu la ñu tuddee ki dox sa digg ak sa borom képp, loolu la ñu jublu, mooy ki nga xam ne moo lay guider, di la teete, di la jàngal, di la jubbanti, nga jaayanteeg moom. Jaayante ci sunna si yonente bi la bokk. Rasulullah mu wax ci xadis bi imam Muslim net li ne man maata duuna bayatin maata miitatan jahiliya. Ku maatu te ku faatu te jaayante woo fenn, deew jaahil nga faatoo. Loolu mooy indi nuy jaayanteeg ab sëriñ. Sëriñ bi moom du moo nu tax a jóg, waaye Yàlla la ñuy jaayanteel, dañ koo seeraloo sëriñ bi. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Saxaaba yi, yonente bi suñu borom dana wax ne yéen Yàlla ngeen di jaayanteel, te kat yonente bi moo toog ci seen kanam de, jël loxoom teg ko ci kaw seeni loxo, mu ne leen yadullahi fawqa aydihim. Loolu bu ñëwutoon ci alxuraan moom, ku ko wax ñun la yow musrik bu mag a mag nga laa lay wax, na ma Yàlla jégal. Maanaam Yàlla ñoom yonente bi lañ jaayanteel, mu ne leen innama, innama bokkut ak ka annama, innama adaatu xasr la, xam nga, innama yubayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim. Mooy ñoom saxaaba yi Yàlla la ñuy jaayanteel, waaye nag yonente bi moo koy firndeel, ndax gisuñu Yàlla, yonente bi la moo koy jëmmal. Ginnaaw yonente bi itam bari na mu jaddiduun yu fi jaar, waaye sëriñ bi mu ñëwee doon yonente bi ci wet yépp, gisuñu yonente ba, moom lañ gis, moo tax nu jaayanteeg moom. Ginnaaw sëriñ bi itam gisuñu ko, waaye dañuy jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg Sëñ Tuubaa, muy genn calal ak jaayante goo xam ni loolu moom laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka, maanaam jamono yi ñuy jaayante ci lañ am ngërëmul Yàlla, loolu la maanaam yi tekki. Fa ali taxta sajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athaabahum fathan qariban. Yooyu yëpp ginnaaw jaayante lay ñëw. Moo tax jaayante lu am solo la, lu ëpp neenal la itam. Am na nag jamono ji ñoo xam ne dañuy jaayanteeg politiciens yi yor adduna, nun nu tànn jaayante gaa yu baax yi nga xam ne ñoom nit ñu maanaam ñu xam seenu ragal Yàlla lañ, xam seenu sell, xam seenu mbaax, di taqoog ñoom nes tuut ñu gis nan lu bari mi ngi soppi ko ci nun, nu leen di gën di jege ci ay melo ak i jikko ak woyof ak melo yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom la fi bàyyi woon. Loolu xam nga lu am solo la. Mi nga kon loolu sëriñ loolu ngay seq ak moom. Léegi nag jaayante nag daa laaj nag, jaayante mooy da ngaa jaay dara. Inna Allaha ashtara minal muminina anfusahum wa amwalahum, sa jëmm nga ko jaay. Léegi nag ngir nga am ngërëmul Yàlla, maanaam da lay suub ci yoon wu lay may ngërëmul Yàlla. Jaayante boobu yi nag dégg nga day lay laaj nag kon topp ndigal, bàyyi tere. Dégg nga loolu lépp mi ngi ci xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi moo waxoon ne alaykum bi sam'i wa taati, maanaam dénk naa leen dégg ak topp, topp ndigal ak bàyyi tere. Loolu moom yonente bi moo alal mar'i al muslimi as-sam'u wa taatu fi ma ahabba wa kariha illa an yu'mara bi ma'siyatin, fa in umira bi ma'siyatin fala sam'a wala taata. Xadis bi Buxaari nettali ak Muslim. Mooy dégg ndigal bàyyi tere, topp ndigal bàyyi tere. Loolu mooy xadis bi.
Sama wa taa fii ma ahabba wa kari, moo xam neex na wala naqari na, lii dëppoo naag sa bànneex wala dëppoowut ak moom. Jafe-jafe bi nag mooy murid yu mel yu bari dañuy mel ne man, am seen pexe bopp. Bu sëñ bi diglee loo xam ne dëppoo naag ñoom, ñu ne est-ce que moom nekk ca boole ca ak pëste. Bu fekkee la sëñ bi diglee dëppoowut ak ñoom, ñu wuti pexe, ñu wuti pexe ak i lay, fu ne nga dugg fa, lu ne nga delloo ko ca. Loolu nag jafe-jafe la, loolu moom nax sa bopp la. Dégg nga, Sëñ Tuubaa daan wax ne wa bil maasi laa tuti maxluqa, mooy Yàlla nag moom bul ci topp mbindeef moom. Kon loolu mooy gàttalu li ñu war a fas ci sëriñ bi. Am na loo xam ne xëy na duñ ci dugg, madrasa bi nga xam ne moom laa waxoon muy madrasa ahlu sunna wal jamaa ak nim ci sëñ bi tënkee ak la ci aju, loolu moom day gën a gudd. Ma jeexale ko rek wane ne maanaam ci biir murid gi moom am na loo xam ne faaw nonk ay njuumte danay am. Njuumte yooyu nag duñ ko saxal mukk, waaye nag génnewu leen ci biir lislaam, dugalu leen ci bokkaale. Loolu faaw nu nangu ko, faaw nu dëppoo ci loolu. Am na loo xam ne itam ki dund tasawuf ak murit mënu koo xam, mooy cofeel gu ëpp moo koy jur. Maanaam bëgg day xañ nit ki sago, bëgg dana dëkki xolub nit ki léeg-léeg di ko jëfloo, di ko waxloo. Bëgg moom te bëgg mooy diine, mooy diine murid yi. Diini ya xubbullahi, loolu Sëñ Tuubaa ko wax. Diini ya xubbullahi ma xubbi alladi al idaqa ma diini ya xubbullahi wa rasuli. Maanaam bëgg Yàlla mooy diine murid. Murid mooy koo xam ne Yàlla képp moo ko ñor ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani, mooy ngërëmul Yàlla lay wut ci lépp. Man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu, kooku mooy iradatu wajhillahi. Fi mu ne sëñ bi mas naa yeble ca daara ja, sëñ Basiroo ko nett, nee na ku ñu wax sëñ Abdoulaye Jaw ne ko neel waa daara ja koo ci xam ne addunaa la ñor, addunaa ko yëkkati, na dem bàyyil ma fi daara ja. Koo ci xam ne àllaaxira ko yëkkati, na dem bàyyil ma fi daara ja. Koo ci xam ne àdduna ak àllaaxira ko yëkkati, na dem bàyyil ma fi daara ji. Koo xam ne Yàlla képp nag mooy yitteem mu toog. Xam nga minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu laaxira. Am na ñoo xam ne addunaa leen tax a jóg, te loolu ci jamonoy saxaaba ya la ko suñu borom waxoon. Am na ñoo xam ne àllaaxira leen tax a jóg, mooy aljana lañ bëgg a dugg ak lekk yaag naan yaag xéewal yooyu ñu fay wax moo leen tax a jóg. Nga xam ne tey bu suñu borom ne àjjana amatul, bu xëyoon ne àjjana bàyyi naa ko, sawara fi ne, waa ñoom dootuñu jaamoo. Te xam nga murit nag mooy koo xam ne lii muy def nii àjjana ak sawara taxut, day jaamu ngir ne Yàlla Yàlla. Buñ àggoon mu tàbbal nu sawara itam di ko fa sant bu soobee Yàlla. Maanaam ndax ay jaam, jaam mooy koo xam ni dañ laa yilif, moom la suñ borom moo na moom ci wet yëpp, waaye ñu di ko jaamu itam te duñ ci def, duñ ko def ci kaw benn intérêt. Léegi nag bu nu wërsëgalee aljana nu sante ko ko, xam ne ci tawfeexam ak mbaaxam la nu wërsëgalee lii, leen lu mu ñu ci defal itam nu sante ko, waaye loolu taxunoo jóg. Loolu mooy dëgg-dëgg nag saxaaba ya yonente ba nga xam ne moom suñu borom moo ko waxoon ne ko wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilgadaati wal asiyi yuriduuna wajhahu. Yuriduuna wajhahu mooy muriduuna wajhallaahi. Ñooñu mooy murid yi. Murid foofu la tàmbalee. Moo tax dina def lépp nag dara génn ci alquran, dara génn ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa itam bëgg nañ ko bëgg goo xam ne léeg-léeg bëgg gi dana la dominer sa xol ci anam goo xam ni du la may jàmm. Sa làmmiñ mën naa ubbiku ngay wax yoo xam ni ëpp na say kattan, loo wax xeeb ko, loo bëgg a wax it kooku moom liñ koy digal mooy mu noppi, ndax ak bëgg mënisu koo wax ci làmmiñ. Bëgg lu rëy la te foor te diis te am solo. Mag ñi ñooy ñi ëppoon xam-xam, maami sëñ Abdou Khadir bi ñoom ñi ak sëñ Mandumbe moom dama ko jël de, sëñ Mandumbe mu baax ma radiyallahu anhu, ak sëñ Ibrahima Lo maami sëriñ bii, ak sëñ Modou Lo sëñ ñoom ak sëñ Amsatu ak mag ñi àndoon sëñ Tuubaa, ñooñu kenn gënu leen ñi ëppoon xam-xam ci jaam ñi. Man xawma ci ñi àndoon sëñ Tuubaa ab jaahil, xawma ko ci, ñëpp ay borom xam-xam lañ woon, waaye nag dañoo seeyoon ci bëgg sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax mi nga xam ne moom buñ koy nettali doo sa xel du jeeñeer xam-xam, waaye fi ne ci ñi ëppoon xam-xam la bokk.
Ci ñi ëppoon xam-xam la bokk, waaye nag bëgg Sëñ Tuubaa gi moo leen moo gandal li ci des lépp. Bëggoo gi nag ñoom buñ ciy wax day mel da ngaa fàtte ne ñii moom ay borom xam-xam lañ. Dina sëñ Bay Jaxate nga xam day wax ne banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey, nga xam ne day bàyyee boppam sëriñ bi, banaa lépp maa ngi ci sa ëtt tey, faxas naa lu dul yow falag naa ko yit, faxas naa lu dul yow ci man mii mu rot, falag naa ko yit ba dootul ñëwit. Xam waxin yooyu ku mel ne borom Daaru Muxti ku ne xam na ko sariya ju leer naññi ak pas-pas boo xam ne kii man la. Waaye sëñ Moussa gis nga day wax ne te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Bàyyi gi mu bay nga xam ne sëñ bi sëñ Ibra Cheikh sëñ Mat Lamin Jóob, sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi bu baaxam mi sëñ bi doon wax léegi xikamam yooyu, danaa wax ne sëñ Tuubaa bu amoonum njëg, njëg gi mooy bëgg ko, maanaam bëgg mooy buntub lépp moom. Rasulullahi sax sallallahu alayhi wa sallama danaa wax ne laa yuminu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min maalihi wa waladihi wa walidihi wa naasi ajmain. Ay riwaayaat yu baree bare la yoo xam ni benn ñëw na ci Buxaari ak Muslim. Mooy bala ngaa am ngëm, laa yu'min mooy mënoo gëm li feeg man yonente bi dama la gënal sa bopp, gënal la say waajur, gënal la sa njaboot, gënal la say doom, gënal la adduna sépp ak alal jeeg lépp. Xam nga mënoon nga ne ko yow ginnaaw yàlla dala yónni bu leetar wax nga ne ko kay bëgg gi, waaye bëgg googu fi ne mooy buntu ngëm. Su fekkee dañuy wax ne masalan gis nga xam nga ci alxuraan suñu mënoon wax ne huwa udhunu xayrin yuminu wa yuminu lil muminina, yuminu billahi wa yuminu lil muminina, yuminu lil muminina xam nga mooy imaan, lépp imaan daane ca xol bi yonente ba, te xol ni muy jëflantee ci bëgg lay jaar, feeg bëggoo ko ngëm googu du royaat dugg sa xol. Moo tax bëgg mooy li ñuy wax bul tuus yi nga xam ne tey ci la xol yi jokkalante. Ab murid sax boo gisee asidqu fi mahabbati acheikhi abad mooy li jiitu, ab sëriñ bala nga cee jariñu da nga koo bëgg. Moo tax bëgg googu moom mooy li jàpp yenn murid yi ñuy bëgg a wax lañ yëg te ay yëg-yëg kenn mënu ko wax ci làmmiñ, baat buñ bëgg a wax xeeb ko. Loolu moo indi moo tax ñooñu murid yooyu di gën ci mooy ñu noppi noppi te bañ wax fenn, loolu moo gën ci ñoom. Léegi nag moom am na mbir yoo xam ne xëy na dama xam dana fi xajam déet. Ci misaal am na ci loo xam ne siddatul farax moo koy jur. Xam nga yonent bi daa wax sallallahu alayhi wa sallam ne ab jaam boo xam daa nekk ca digg àll ba yor gileemam def ci lekkam ak naanam, di dem ba ci digg manding ma wàcc di faj aajo rek, gileem gi dem ak lekk ga ak naan ga, te moom xamul penku la jëm ak sowwu, mi ngi ci digg àll bi ci foore ba. Nee na mu wër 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 mënta fexe ba gis gileem gi, mu wër a wër a wër daal ba mu jëlee daal kon naa tëdd fii rek, naa tëdd, naa dellu fa ma ñëkkoon a kii, ma tëdd fa rek faatoo fa, bu ma faatoo muy sama bàmmeel. Neen bi mu agsee nag ba defaru ba tëdd nag di xaar dee, jege ne xëy na rek gileem gi taxaw ci wetam, mu gisaat gileem gi, mu bégg a bégg a bégg ba ne allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Yàlla yow sama jaam bi, ma man sa borom maa ngi lay sant. Xam nga kooku yonent bi da wax ne axtaa min shiddatil farax, axtaa min shiddatil farax. Shiddatul farax mooy mbégte mu ëpp ci xol, kooku it mën na indi jafe-jafe, kooku it mën na indi jafe-jafe. Gis nga Sayyidina Musa alayhi salaam keroog ba ko suñu borom jëflanteeg moom, bëggoon a gis suñu borom, rabbi ni rabbi arini anzuru ilayka qaala lan taraani. Xam nga suñu borom dafa feeñu montagne mi, Sayyidina Musa mu xëm lim gis nag ci kawteefu suñu borom googu rek tax na ba mu xemmali ko dafa wax ne tubutu ilayka wa ana awwalul muminina. Te fekk xam nga muminuun yi bari nañ njëkkam, xam nga loolu siddatul farax moo ko mu may jégal mooy jur lu mel noonu. Nga wax baat boo xam ni maanaam doo maanaam mbégte mu ëpp moo koy indi. Loolu nag day dal murid yi ba tey moom it mi nga léeg-léeg nga gis koo xam ne daan daal murid moo am nañ baax nañ loolu, waaye nag ci am ñoo xam dañuy def ay mooy yàlla dañu mooy yàlla, waaye mooy yàlla moom baaxut. Waaye société bu ci mucc amul, xam nga ñoo xam ne ñëpp dañoo baax di jaamu yàlla nam ko bëgg, kenn du mooy loolu moom ba daa mësta am ci kaw suuf. Te suñu borom wax na ci xadisu imam muslim boobu ne bu fekkee du ngeen mooy sax dinaa leen fi jële yéen ñëpp, Indi fi ñoo xam dañuy mooy di jéggalu, ma leen di jéggal. Xam nga suñu wax ne yuhibbu tawwabin, tawaab mooy bokkut ak taayib de, tawaab mooy koo xam ne day defuk tooñ ñëw ne suñu borom jéggal ma, mu ne ko jéggal naa la, maanaam mu jéggal ko, ëllëg mu tooñaat mu defaat ko, ñëwaat jéggaluwaat, ëllëg mu defaat ko, ñëwaat jéggaluwaat, kooku mooy tawaab. Ñooñu suñu borom di wax ne moom yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin, maanaam dafa bëgg ñi nga xam ne waxtu wu ne suñ tooñee seen bopp dañuy ñëw jéggalu suñu borom ak yi ni demee. Bu ko defee njàngum xasida mu bari mi loolu lépp génnul sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du génnul ci pas-pas itam, ndax zikr la, te zikr suñu borom moo waxoon ne uzkurullaha dikran kathiran. Saxaaba yi bari na lu ñuy nettali ñoom ñoo xam lahum dawiyun ka dawiyin naxli, seen kër yi boo ko rombee da ngay dégg maanaam riirum njàng mi ak zikr bi ak njàng bi njàng alxuraan. Mi ngoog. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ne ci ma teewlu, yoo xam ni dangay gis ak murid yoo xam ne xëy na da ngay gis ne seen jëf bëriwut, comme sama classe gi moom seen jëf bëriwut, waaye nag bëgg nañ Yàlla, bëgg nañ yonente bi, bëgg nañ seenub sëriñ itam, te loolu it dana leen dimbali. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Sayyidina Anas ibnu Malik radiyallahu anhu nee na benn bis damaa ànd ak yonente bi nuy génn jàkka ji, nee na ci buntu jàkka ji nu daje faak waajoo xam ni ma nga fa doon xaar yonente bi. Xam kooku murid la, nee na moom ëpp na boppam sax biir jàkka ji, waaye dafa taxaw ci buntu jàkka ji di xaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa laqina rajulan inda suddatil masjidi, nee na bi yonente bi agsee mu siyaar ko ne ko ya rasulallahi mata saa, maanaam kañ la bis penc di ñëw? Yonente bi ne ko ma aadatta laha, loo ko waajalal bis penc kay li nga njëkk lijjanti mooy loo fa nar a yóbbaale, loo ko waajalal. Ne mu ne ko, nee na fakka anna rajulu stakaana, waa ji maanaam mel na ku toroxlu daal, sëgg xool xalaat xalaat, xamut lenn lu mu waajalal ëllëg. Ne ko ma aadatu laha kabira salaatin wala siyaamin wala sadaqa walakinni uhibbu llaha wa rasulahu. Man day waajaluma ko julli gu bari ak koor gu bari ak asa sarxe gu bari, li ma jëf samay jëf daal bariwul lool wax dëgg Yàlla, waaye nag bëgg naa Yàlla, bëgg naa ab yonenteem. Yonente bi ne ko fa anta maa man ahbabta, koo bëgg moom ngay àndal ëllëg. Nit ñi bu ñuy dekki kenn ku ne dañuy xool sa xol, ka nga gën a bëgg rek kooku moom ngay dekki ci ginnaaw. Ah, Sëñ Tuubaa kay moom Sëñ Tuubaa moom xam nga moom noonu bu soo Yàlla moom fas nañ yéene ànd ak moom te ànd xas nañ ci jàpp ci moom, jàpp gën jàpp ci moom it maanaam dara mën noo teqaleeg moom, te it lu wér la itam, te dara génnu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Sëñ Tuubaa boo ko xooloon diggam ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, def naa ci ab gëstu bu yaatu boo xam ne maanaam digg jàpp gi mu jàpp ci yonente bi mooy gëm ci mooy Sëñ Tuubaa mooy ki nga xam ne léppam daa dëppoo ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dara wax ne laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Léegi nag ay waxam da cee bari ñoo xam ni du yëpp la ñëpp dégg. Barki dem la daa mbokk mu wax ne ma moom dafay déglu, ma ne ko yow da nga war a déglu ñooñu sax nag aslan. Man ma dee déglu koo xam ne day wax ne daal kun fa yëkkoon ci misaal, maanaam ku ko wax ne am nga ko itam nangam nangam nangam. Ma ne ko kun fa yëkkoon du dara lu may suñu borom wax ne walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna, teg ca lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim dalika jazaa'ul muhsinina. Lahum ma yashaa'uuna inda rabbihim laka ma tashaa'u indi, loolu mooy kun fa yëkkoon, mooy loo bëgg ma fekk la ci, képp lay nuru, képp lay tekki. Te am na jaam ñoo xam ne liggéeyal nañ suñu borom, suñu borom gërëm leen, radiyallahu anhum wa radu anhu, ba defal leen luñ ko ñaan mu may leen ko. Rubba asaasa axbara madfuin bil abwaabi, ni ko yonte bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, law aqsama ala llahi la abarrahu. Loolu rek lay tekki. Moo tax kon foofu lan ne ah moom ñaan Yàlla daal ëllëg moom ci la léppi leer. Waaye ñun am na yaakaar ju rëy daal, yaakaar naa ci Sëñ Tuubaa. Am na sama mbokk moo xam ne sëñ sama bàyyi la ci man, sëñ Abdou Samad, day wax wax joo xam ne dinaa koy nettali lu bare bare. Day wax ne Sëñ Tuubaa ci mbaaxam àgg na ci yowmal xiyaam bu nu fa demoon fi ne mën naa wax suñu borom ne ko mboolem lu waay mas a def ci ab safaan nañ ma ko sëf, ñëpp dugg àjjana, man ma tàbbi sawara. Nee na waaye loolu buñ ci àggee moom, xam nga Sëñ Tuubaa mbaaxam weesu na foofu moom, ndax fii ci kaw suuf rek ay nattu daana ñëw, suñu borom xamal ko ko, mu ñaan suñu borom mu teg ko ko bàyyi mbindeef yi.
Gis nga irham jamii al wara ya hadiyan rada, xol boobu xam nga àgg na foofu. Waaye sama waajur woowu nag day wax ne buñ fa àggee sëñ bi moom bu demee sawara, sawara soosu ne moo may dàqal àjjana, ndax àjjana nee na bu fa Sëñ Tuubaa nekkul sawara koy dàq. Xam nga loolu mooy mantiqu al mahabba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.